Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëyër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy wax ci appelu Seydina Limamou Laye bi moo nekk 145eelu yoon boo xam ne ñoo ngi koy amal. Niki démb la ubbi sa Cambérène ci xabru Seydina Issa Rohou Laye. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu coordonnateur appel bi di Seydina Issa Laye Thiaw daat nay wax ci lu jëm ci wàllum bis bi, maanaam ci appel bi, lan moo ko wundu ak lan moo ko waral. Wax na tamit ci lu jëm ci njàngaleem Seydina Limamou Laye, wax na ci tolluwaayu adduna bi, wax na tamit ci lu jëm ci wàllum booloo gi nga xam ne moom la ñu wala booloo ngir ñu mën a jàmmoo. Wax na tamit ci lu jëm ci wàllum waaso, discours yi nga xam ne ñoo ngi koy faral di yëkkati, mu nekk discours yoo xam ne dafay xaajale. Wax na ci, daan nay wax tamit ci lu jëm ci ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi ngir ñu gën a taxaw ngir développement réew mi, yokkute réew mi. Wax na tamit ñu fexe ba xeex lépp loo xam ne jëm na ci wàllum pauvreté, ndax nee na ñàkk mooy noonu démocratie. Moom sëriñ bi daan nay wax ci lu jëm ci wàllum politique bi ak volonté politique bi nga xam ne moom la ñu war a am, rawatina réew moo xam ne am na ay ressources naturelles. Yéen kay gi de la sa xëy duñu xibaar ñu Samuel Sarr ba léegi ay mbirama njaw ma ngi say wéy di desu xam bi na, ndax moom nag doon na sàkko ab liberté provisoire, maanaam ab bàyyam néganiku, waaye nag procureur daf ko daal di lankal. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Farba Ngom bi ñu levé immunité parlementaire, maanaam dindi malaanu kiiraayam, ndaw ñi nga xam ne ñoo dëkk Agnam, ñenn ci ñoom dañu doon amal ay manifestation, am na ci ñu ñu tegoon loxo, am na ci ñett ñoo xam ne niki démb atte nañu leen ba tëj leen lu toll ci 6 weeri kaso yoo xam ne dañu koy tëdd. Yéen kay gi de L'Info xëy dañu xibaar naan ñu Mansour Faye, maire bu Saint-Louis, daan nay wax ne Ousmane Sonko li muy wax amul lenn lu ci bees, maanaam lépp fi la ko fekk. Lu jëm ci wàllum frais de mission yeeg wàllum voyage yeeg wàllum délégation yeeg, amul lu ci bees ci li Ousmane Sonko wax. Yéen kay gi di Enquête xëy duñu xibaar naa ñu Direction générale des impôts et domaines, ñoom nag bëgguñu benn dërëm daal di rëcc, 15 bëgguñu mu rëcc, te jamono ji tamit bëgg nañoo topp ñi nga xam ne ñooy délinquants fiscaux yi, ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci lu jëm ci wàllum fraude fiscale. Journal bi nag nee na niki démb nag la ñu doon lancé application boo xam ne dafay mën a tax ñëpp di fay impôt, application de suivi des renseignements fiscaux noonee la ñu ko tuddee. État bu Sénégal jamono ji nag li mu bëgg mooy ñëpp dafay impôt, kenn bañ a des. Le Quotidien nee na tout le monde à la caisse, loolu la état bu Sénégal bëgg. Direction générale des impôts et domaines ñoom nag dañoo bëgg ci atum 2025 bi ñu dajale lu toll ci 3014 milliards ci impôt boo xam ne maanaam askan wi ñoo koy fay. Gouvernement bi tamit dañoo bëgg andi ay yeesal ci code général des impôts ak lu jëm ci code des douanes. Taxe bi tamit dañu ko yokk ci lu jëm ci wàllum alcool bi, maanaam sàngara see. Ñi nga xam ne tamit ñooy def ay prestations privées, ñooñee dañuy fay taxe. Ñi nga xam ne ñooy ambassades yi, seen personnel bi nga xam ne du ñu fay taxe ci seeni salaire, jamono ji nag dañuy fay impôt. Waaye nag état bi bëgg nañoo xeex lépp loo xam ne jëm na ci wàllum fraude fiscale. Yéen kaay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu syndicat bi di SAES, mu ëmb ay jàngalekat yu nekk ci njàng mu kaw mi, ñoom nag 13 jàpp 14 ci weeru février bëgg nañoo dem ci ab grève, ndax li nga xam ne moom la ñu doon ñaxtu, seeni doléance ak seeni revendication, ñoom dañoo gis ne ba léegi kenn saafaruwu ko. Wax nañu ci lu jëm ci wàllum pension de retraite yi ak chantier yi nga xam ne ba léegi kenn yéggaleegu ko te mu nekk ci université yi ak université yi nga xam ne dafa fees dell, ak yeneen mbir yoo xam ne ñoo ngi koy ñaxtu te ñoom gis nañu ne ba léegi état bu Sénégal saafaruwu ko. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien ak L'Observateur ñu xëy wax ci accident bu metti bi nga xam ne ni ki démb moo am ci Kaolack, ci diggante Kër Madiabel ak Wack Ngouna. Journal bi nee na benn pick-up bu Senelec moo mbëkkante ak benn sept place, am lu toll ci 7 ci nit ñoo xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan. Yéen kaay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu ci 2 fan yee am na lu toll ci 20 yoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan ci accident. Yéen kaay gi di Source A na ko 13 mooy ñi faatu ci autoroute bi, ñi nga xam ne dañoo màggale woon Kazu Rajab bay tourné. 7 yi mooy ñi nga xam ne ñoo ci faatu niki démb ci accident bi am ci diwaanu Kaolack. Yéen kaay gi de la Tribune xëy duñu xibaar naan ñu ay matukaay ñoo ngi koy jël ci lu jëm ci wàllum accident yi, waaye nag ba léegi njaw ma ngi wéy di desu xam bi na, maanaam ci gàttal accident yi ma ngi wéy di am. Yéen kaay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu gendarmerie bu Saint-Louis teg nañu loxo chauffeur bi nga xam ne moo doon làmbatu benn xale bu jigéen ci ab bus. Yéen kaay gi di Libération na ko may ma yeggale mbir mi nag ca diwaanu Saint-Louis la xewee. Waa ji nga xam ne moo doon làmbatu xale bu jigéen bi, waa ji nag 40 ans la am, maanaam 40 at la am, ñoo ngi ko jàppee ci gox bii di Thiawlène. Yéen kaay gi nag nee na du lu bees ci waa ji nga xam ne teg nañu ko loxo, maanaam lu mel ni mos nañu ko see jàpp. Xale bu jigéen bi nag nee na waa ji dafa dugg ak moom ci bus bi, yëkkate jupe bi, jël loxoom dugal ko ci kanamam, ki nekkoon ci ginnaaw moo ko doon filmer. Loolee lépp xew na ci bis bi. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu benn xale bu góor bu tudd Assane, am lu toll ci 21 at, dëkk Liberté 6, moo dëbb li njaa benn xale bu jigéen boo xam ne dafay jaay ay télévision. Journal bi nag nee na waa ji da ko escroqué, da ko dëbb li njaa, ndax xale bu góor bi daf ko woo na ko: "Man la commandant brigade gendarmerie bu Kër Massar, damaa soxla lu toll ci ñetti télévision, soxla tamit lu toll ci ñetti réfrigérateur ak benn micro-ondes, waaye nag ñetti télé yi géej waaye nga ma koy indi la, yi si des nga yóbbul ma ko gendarmerie bu Kër Massar." Ki nga xam ne nag mooy jaaykat bi, ginnaaw bi mu livré li nga xam ne mooy télé yi ci géej waaye, ci la xale bu góor bi fay téléphone am. Bi mu demee nag ci gendarmerie bu Kër Massar, Gis commandant bi na ko waa ji daf laa dëbb li njaaj. Ci la ko jigéen gi porte plainte nag, ñu dem Sonatel def réquisition, ci la ñu tegee loxo xale bu góor bi. Niki démb nag la ñu ko àtte, waaye nag bi ñu koy àtte ci tribunal bi, dafa wax ne benn xaritam moo ko abboon téléphone, daal di ciy def ab commande, di fa wax ay waxi kasaw kasaw yoo xam ne yeyul ñi nga xam ne ñooy àttekat yi. Xale bu jigéen bi doon jaay télé yi moom nag nee na ñetti télé yi nga xam ne jot na koo encaissé 410 000 la. Àttekat yi nag daan nañu ko lu toll ci 6 weeri kasu yoo xam ne daf koy tëdd ba pare fay lu toll ci 410 000 francs.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.